Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yow ku tedd ki nga xamante ni yaa ngi seetaan sama vidéo bi, maa ngi lay wax lu jëm ci jëli ki nga xamante ni moom moo di Codou Mbaye. Ma lay ñaan te Yàlla rek tax nga jàpp ci li la Yàlla sama borom jox, ngir bi yoon bu Pape Niang moom mooy dem jëli Codou Mbaye andi ko ci këram di ko taxaw, waaye dañ ci àndandoo ak yéen, àndandoo ci ak an taxaw ñu wéradi ngir ñu mën cee am ndam. Xam ngeen ni Codou Mbaye bi muy jóge fii ci kër gi fekkoon na dama accidenté, mënuma ko woon a yor, taxoon ma dénkoon ko ay mbokkam. Waaye bi mu fiy jógee boobu amee woon na feebar bi nga xam ni mooy demi fibrome, mi ngi doon dekk, mi ngi doon judd ci moom. Amoon na demi fibrome. Demi fibrome boobu nag xam naa ni traité wuñu ko, waaye Codou Mbaye bi mu fiy jógee mu nekkoon en mu amoon forme lool, jongoma macha Allah, rafet, xel mi daloon ba ñëpp ni woon Codou Mbaye mën na delluwaat ci ay mbokkam. Waaye mbooleem li nga xamante ni defoon nañ ko ci moom, Yàlla dogal na dafa mel ni defuñu moon ci moom dara. Codou Mbaye ñu ngi ko jéng ci néeg bi, Codou Mbaye néeg yi tàng na, Codou Mbaye nekkaat ci ay jafe-jafe, xalaata xalaat ba jeex tàkk, wow koŋ. Keroog ba ma fa demee mu ne ma yóbbu ma sa kër Pape Niang, papa Pape Niang, ngir Yàlla bu ma fi bàyyi. Booba ba léegi sama yaram daw na, lu ma xam def naa ko, waaye benn solution rek laa am, mooy dem jëli Codou Mbaye andiwaat ko ci kër gi. May sakku ci yow mi seetaan vidéo bi, te Yàlla rek tax nga jàpp ci li la Yàlla dénk, ngir bu ma ko jëlee indi ko yóbbu ko hôpital pour une meilleure prise en charge, ndax jëmmam ji laaj na taxawu, jëmmam ji laaj na saytu, taxawu ko bu baax a baax te Yàlla tax. Te bu dee bëgg nga Codou Mbaye dellu fa mu nekkoon, nekkaat di leen bégal comme na ma leen ko doon defalee démb ak bërki démb. Tey jii nag Codou Mbaye moom moo tëdd tawat, tawat boobu laa bëgg ñu taxawu ko ci te Yàlla rek tax. Numéro baa ngi noonu di 78 355 40 20, 78 355 40 20, ci turu Mara Mbaye la nekk. May ñaan ci Yàlla suñu borom, yoon wii nga xam ne tegu nañ ci ngir jëli Codou Mbaye, Yàlla nañu Yàlla sama borom teg ci yoonu jàmm. Ku mën a jàpp tamit ci gasoil bi, ndax yoruma oto, damay obligé louer oto. Waaye ki nga xamante ni mooy Ibra Ndiaye Dia social nee na ma pap, ma ni ko waaw, mu ne ma su ma am su ma ko mënoon dama lay jox oto nga dem Touba, waaye comme fi mu toll nii oto yi dañoo xat, luyeel oto pap, luñ la laaj dinaa ko fay. Kon Ibra Ndiaye Dia awma fayam. Kon incha Allah fas nañu yéene suba ci àllarba bi xëy suba teel dem jëli ki nga xamante ni mooy Codou Mbaye. Waaye kay leen ngeen accompagner ma. Ana ñi daan teral Codou Mbaye ci ay yëre yu rafet? Ana ñi daan teral Codou Mbaye ci ay takkaay? Ana ñi daan teral Codou Mbaye ci ay yëre ki dàll? Kay leen ngeen teral ko te Yàlla rek tax, ñu delloowaat buum ca mboy mboy ga, bàyyi fàtte lépp lu fi jaaroon te rek dimbali ki nga xamante ni mooy Codou Mbaye te Yàlla rek tax. Maa ngi lay ñaan nga partager vidéo bi ngir ñu ànd taxawu ki nga xamante ni mooy Codou Mbaye ba mu delluwaat ak sagoom. Jërëjëf.
Ndimbal ak yërmande mbokk la gën a yittewoo, ñii ku leen mën a seetaan yittewoo. Dimbali ko yaa ko tane, xool ci tawat bi mu amee. Doomu Adama la du mala nga la de ko bàyyi xel. Di ko dal ku mu dalul mbaa bokko ku mu dal. Bul ko xatal de ko yaatal nga la bul ko bundu xatal. Feebaru xel ak ni mu mel kon nga la fexel. Bokkoo ci tasel nang ko yéene jàmm bul ko fexel. Ñi jamono moo leen jàpp dem ba mujj jaxase seeni xel. Ñu summi seeni yére sànni seeni dàll samp seeni xel. Kon nañu am xel bàyyi xel ñi amee feebaru xel ndax ñoo fi seeni mbokk. Bu leen kenn beddi ñi si kër yi ñi nga romb ci mbedd yi waruñu raf la lekk raf la mbokk raf la fu nu nekk na too di kerkeraanu awliyaahi. Ku ko weddi laaj ko xayrul anbiyaahi.